Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation jëm si ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer. Abdou Nguer buñ ko tuddee jamono bii nag mën nañ ne bokk na si ñiy toog si plateau yi nag di clash ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Kaddu yu ko neex nag mu koy yëkkati. Moom Abdou Nguer nag jamono bii mën nañ ne daal nee na dafa nekk si ay problème, waaye tamit daal nekk nee na li nga xam ne daal daf koy dal nekkul kenn ku dul premier ministre Ousmane Sonko mooy yebal ay nit ñu koy dóor ak yu ni mel. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal nag doy waar la lool nag si la ñu ñëw taxaw seetlu moom Abdou Nguer mi li nga xam ne nag moom lay def lan la ak nag ban stratégie la bëgg a teg moom Abdou Nguer ngir rek bëgg ñu koy tudd saa su nekk. Moom Abdou Nguer nga xam ne jamono bii si plateau yi lañ koy gis, comme ni ñu ko waxee, lu ko neex mu daal di wax gouvernement bi.
Waaw, si Abdou Nguer mii laa bëgg a wax. Xam nga Abdou Nguer dafa yabaate, dafa yabaate te dafa yeb nit ñi. Parce que yow soo jugee buñ la invité ci plateau yi ngay dal ci kaw Diomaye ak Sonko, te boo su fekkee am na boo yoo commencé di wax ak yow wala di xuloo ak yow nga ne voilà ñoom ñoo war a yor sa kaaraange, Diomaye ci Diomaye ak Sonko la war a jóge. Te yow loo yëkkati rek nga sànni ko ci kaw Diomaye ak Sonko. Kàddu gu ñaaw boo jël nga yàq ko ci Diomaye ak Sonko. Ah, léegi léegi maa ngi déglu ci audio yi fii bëgg Maodo transfert mu ne maanaam porté na plainte ba sonn nangam nangam, nañu xam ne daal lu ko dal Diomaye ak Sonko. Yow ñooñu nga bëgg ñu protéger la, te ñooñu tout le temps yaa ngi jóg di dal seen kaw. Beneen bi ci topp, Abdou Nguer laa bëgg a waxal moom ci boppam, ndax moom nekkoon na fii ci groupe bi tous les coalitions. Xam nga Abdou Nguer li muy def nii ñun ñëpp jaar nañ ci, man mi sax mas naa cee jaar, mais dama dem ba xam ne amul njëriñ, amul njëriñ. Gis nga booy xeexal nguur, ñu wax nga ne nguur ngay xeexal ba pare boole kaak arrogant, boole kaak réewande, sa bopp rek ngay sonal. Waaw, sa bopp ngay sonal parce que du mujj fenn. Tey moom mën naa jaar ci ab koñ boo xam ne ay booy ndaw ñoo ko fa fekk, duma ko defal ko bagage, maanaam daañ ko jox, daañ ko dóor dóor yi metti te du mujj fenn, te du xam ku ko dóor kan la. Waaw, Abdou Nguer dafa desee xam rek, mi ngi mel na nga nekk ci géej rek bëgg xeex ak waa géej gi yëpp. Waaw, boo nekkee ci biir géej bëgg xeex ak waa géej gi, ah yow fu mu toll nii Diomaye ak Sonko foo mënti dem ñoom ñoo fa dominer. Ba ci diaspora bi fii may wax ak yow tey, Abdou Nguer tey suñ ko mayoon visa mu génn Sénégal sax, waa diaspora bi fu ñu dajeeg moom dinañ ko duma, dinañ ko dóor dóor yi metti, parce que fépp rek Sonko ak Diomaye ñoo ko dominer ci jamono jii may wax ak yow. Mënoo nekk nag ñi tàllal ay micro ngay wax loola neex, ah ak di saaga, ah di saaga ku ne nga saaga, ku ne nga wax ko wax ju ñaaw, ah nga wëlbatiku buñ la defee dara nga naan man sonn naa ci porter plainte. Koy porter plainte? Yow koy sa bopp nga war a porter plainte, parce que yow mënoo nekk ci Sénégal jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Diomaye ak Sonko. Yow déjà yow yaa ngi ci risque, moom ci risque bu mag la nekk, ci risque la nekk, parce que tey si koñ yi mu mënti jaar ci Sénégal booy yi mën nañ koo duma, ku ne mën na koo duma te du xam ki ko dóor kan la. Waaw, parce que Diomaye ak Sonko mi muy jël di leen wax wax ju ñaaw, ñooñu am nañu ñu leen fayul, am nañu ñu leen am nañu ay nit yoo xam ne dañ leen bëgg di leen nga xam ne bëgguñu ko tudd seen ay leader. Waaw, ñooñu fu ñu taseeg Abdou Nguer, Abdou Nguer am na problème. Tey su fekkoon ne Abdou Nguer, su fekkoon ne bu la invité ci plateau yi da ngay wax sa ay xalaat, am nga droit wax sa xalaat, am nga droit wax li nga bëgg wax, am nga droit sax contre Diomaye ak Sonko, kooku pays démocratie lañ nekk te am nga si droit. Mais nag nga teg lépp ci yar ak teggin, bañ ci dugal ay wax yu ñaaw, ay moom moo nangam moo demoon ci Adji Sarr ak ay yu kenn xamul. Ah yow kay am nga droit. Man mii tey su ma demoon bu bëgg a opposer Ousmane Sonko ak Diomaye, damay xool li nga xam ne loo xamante ni si ni Sénégalais yi soxla nañ ko te defuñu ko, ma wax ko, wala loo xam ne waroon nañ ko def wala diggoon nañ ko Sénégalais yi te defuñu ko, voilà ma wax ko. Noonu la ñuy opposer. Xoolal li nga xam ne ñoom lu waroon, li nga xam ne jeunesse bi soxla nañ ko wala waa Sénégal yi soxla nañ ko, ah nga ñu gis ne lii kat ñoom taxawuñ ci wala dañ koo xaw a yéexe. Voilà, yow indi su fekkee da ngay opposé da ngay wax yu mel noonu. Loolu boo ko doon wax tey amul kenn ku lay sonal wala di la wax leen, mais da ngay nekk ci plateau yi di jaay réewande, ah di saaga, di def yi kenn xamul, ah ba pare ñu wax nga naan Nañ ma protéger, ku lay protéger? Yow fu mu toll nii tu es en danger, yow ci risque nga nekk, parce que any time, li anglais naan anytime, anytime, any moment, maanaam heure boo foo mënti dem, boo moytuwul nit dina la dajal, dina tase ak yow, dóor la dóor yu métti te du mujj fenn. Waaw, te ki lay dóor doo ko sax xam. Ay nit yu masqué wu sax mënoonu ñëw dóor la wala ñu sonal la wala ñu jam la te doo xam kan la. Waaw, parce que seen leader bi ngay sonal ñu ngi dem ci plateau yi di saaga ak di wax. Am na yoo xam ne heure bu ñu bëggee faju dinañ faju te du mujj fenn, yoon du ci mën dara, yoon dara la ci dul mën. Moo tax da na nga teey, na nga def attention. Waaw, bàyyi di dem ci plateau yi, jigéen ñi di la jeey, nga nekk di wax def ni yaa si nekk. Ëllëg si biir boo ci amee problème du mujj fenn, fenn la dul mujj. Waaw, fenn la dul mujj. Boo ko weddee laajal ñi nga xam ne dañ doon xeex nguur. Am na ñu daan xeex nguur, ñooñu bi ñu demee commencé di wax la ko naka su dul noonu, bi ñu leen kiiwee mujjul fenn. Laaj ko Talla Sylla, Talla Sylla mi nekk di dëkkoon Thiès, bi muy wax lu nekk ci Ablaye Wade, ay marto lañ ko fi dóor te mujjul fenn. Te Talla Sylla moo ci gën a ndaw. Am na ñeneen ak ñeneen, yeneen politiciens même ci àdduna bi yëpp, foo dem ci àdduna bi am na ñoo xam ne dañuy dal ci kaw politiciens yi, mais dañ leen di sonal, dóor leen te du mujj fenn. Voilà, moytul li ngay def. Mën nga nag opposé bu la neexee, opposé ci façon bu jaar yoon, mais nekk di saaga yooyu boo ko defee du mujj fenn. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, xam naa ba ci kanam ci. Waaw, parce que moom ay seen TV lay nekk, gars yi femme yooyu di ko jeey muy wax rek. Waaw, te buñ ko dumaa, gis nga ñooñu dara lañ ci dara duñ ko, maanaam du buñ ko yóbbu hôpital ñooñu duñ ko sax seeti. Waaw, bis bu waxee ba ñu duma ko, ñooñu buñ ko yóbbu hôpital duñ ko sax seeti. Waaw, ñooñu moom femme yooyu moom, maanaam jigéen ñooñu dañ lay jeey rek, dañ lay jeey ngay wax rek. Abdou Nguer moo war a bàyyi li muy def. Waaw, nguur mënoo xeex ak nguur, yow nguur gépp yow pas sax ngay xeex ak nguur. Yow déjà xale yi gën a ndaw yi nga xam ne dañoo gëm Ousmane Sonko wala ñu gëm Diomaye, ñooñu xoolal, ñooñu rek ñoo lay duma te du mujj fenn. Na def très attention. Waaw, su fekkee am na ñoo xam ne ak xaritam lañu wala ñu ko jege ñu koy conseillé, nañ ko wax na bàyyi li muy def, na bàyyi li muy def. Mënoo dem ci plateau yi ñi lay jeey ngay wax rek, te buñ la duma ñooñu dara lañ ci dul def, dara lañ ci dul mën.
Waaye yéen tamit nag Abdou Nguer mii nii li ko boole wax kay ak micro, ku ne xam ne Adji Sarr la ak à part loolu nag Bougane ñëw favoriser ko. Mais nag man damay ñaan, dama koy ñaan, dama siy ñaan man moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla bis buy dugg kaso na ko tooñ, tooñ gi muy tooñ sax ñëpp gis nañu te ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye it damaa bëgg bis buñ ko naan ñuus di ko jàpp na nekk tooñ gën a grand franc. Te it moom jàpp na ne moom daa dem, moom xam na ne moom dafa war a dem kaso, moom xam na loolu, te moom dafa jàpp ne moom kasoom moo koy may code bi ko war a lancer pour mu nekk politicien pur et dur. Moom loolu la gis. Man nag dama jàpp ne bis bu waree dem na nekk koo xam ni na nekk détourné boo xam ne nii bis buñ koy bàyyi danaan siw ñu bàyyi ba mu dem seeti ji leneen. Man damaa bëgg bis buñ koy jàpp ay deux ñaari at, at mooy tëdd yoon teg na la ñaari at yoo xam ne da nga tëdd at maag li si des kon déedéet 3 ans ferme, 3 ans ferme avec sursis nag, 3 ans ferme avec 5 ans sursis. Loolu laa bëgg ci moom. Nga xam ne nii bis boo koy bàyyi day fekk day las ci biir kaso. Waaw, las danaan siiw appel ak El Hadj Diouf ñaanal koog El Hadj Diouf bindal koog liberté conditionnelle dara zéro, no condition, no grâce, no amnistie,